Yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Baatub fay naar bi xoromam, démb la ñu xam dëgg-dëgg lu muy tekki. L'Observateur nañu Coupe du monde bi ñu war a football ca Qatar, ku ca dëgg Sénégal ne ko massa, qualifié nañu ca. Démb la ñu dóor Égypte ca Diamniadio. Sénégal ak Égypte gi woon démb ci stade Maître Abdoulaye Wade, na mu demee yëpp journal bi di L'Observateur xëy na di ñu ko nittiliwaat, boole ko bind ci xëtamu njëkk: mieux vaut Qatar que jamais. Xaar bi yàggoon na, yëf yu metti woon na, waaye coqama gën këmm. Enquête dina kay ak Le Témoin xëy bind ci seen xëtu njëkk: Qatar nous voilà, maanaam Qatar waajal leen ñu te xaar ñu te xam ne ñoo ngi ñëw. Journal Le Mandat ne ñu ila Qatar. La si ne kay ne ko ahlan bikum fi Qatar, mu di dal leen ak jàmm ca Qatar. Libération feelu leen ba di ñu wax ne Qatar googe ku ñu fa dëgg nee ñu masa. Champion d'Afrique mu di gaynde Sénégal yi qualifié nañu ci Coupe du monde bii di ñëw. Entraîneur équipe nationale bu Sénégal di Aliou Cissé di ñu wax ci Libération ne bu ñu yeggee ca Qatar ak jàmm, dinañu fa def lu raw li ñu def. Li ñu def, ñi ko def di gaynde Sénégal yi, yéenekaay bi di Libération xëy na ñenn ci ñoom ba di ñu wax ne góolub Sénégal bi di Edouard Mendy assuré na, Sadio Mané ñëw rassuré bu nuppi yeewi waa Sénégal yi ne woon ñogg ba meloon nañu toog cib nen ndaxuk jaaxle. Le Quotidien nañu démb gaynde yi tiituñu benn yoon. Edouard Mendy ma woon ca kaaya mat na fa sëkk la mu doon. Sadio Mané mi dugal penalty bi yóbbu Sénégal ca Qatar, matum tudd matum tabaski tey la nangu day yombali duma tax entraîneur bu Égypte di Carlos Queiroz wax démb ginnaaw match bi ne boo boolee final ba woon ca Cameroun, match aller ba woon ca Caire ak match bi woon démb ca Diamniadio, Aliou Cissé moomu ci man, moom mi mën di El Tactico. Aliou Cissé ay kàddoom ñoo ngi ci xët mu njëkk Sud Quotidien. Nee na jëfi guerrier ak jëfi jàmbaar dëgg la suwar yi wane démb ci terrain bi. Réewum Qatar gi ñuy amalee Coupe du monde bi, Sud Quotidien nee nañu gaynde Sénégal yi invité nañ fa seen bopp. Source wa nañu lii mënut a nekk, gaynde xamul loolu, impossible n'est pas gaynde. Entraîneur équipe nationale bu Égypte di Carlos Queiroz mi doon wax ak di bàkku fu nekk ne bokk na ci 10 entraîneur yi gën a taqe ci àdduna bi, Source wa nee nañu démb nee na Aliou Cissé moo ko mën. Président Macky Sall, yéenekaay bi nañu bi nit ñi génnee doon zibilé démb ak a feetu qualification gaynde yi, da ko fekk di reer, waaye reer ba la dagg génn sa mbëxloo ci mbambax mi. Matar Ba, ministre des sports, ci journal L'Info ma nga fay xam ne qualification bu Sénégal bi gësëm andiw ko, dafa ñor tàbbi, liggéey la bu ñu yàgge. Mu ne max démb bi xel xalaatul woon ñu koy perte. Record yéenekaay nañu gaynde Sénégal yi defati nañu ko pharaon yi. Fa ñu leen jaarale woon ci final Coupe d'Afrique ba woon ca Cameroun, fa la ñu leen jaarale waa démb. Ñetti penalty la Sénégal dugal, Égypte dugal benn. Les Échos nañu lu yóbbu Sénégal ca Qatar ci Coupe du monde ba bu doon ak saxaar la, Sadio Mané ko dawal. Naataangoom bii di Cheikhou Kouyaté ni ñu ci yéenekaay bi, bi ñu gagné Coupe d'Afrique bi, dañoo toog ñun ñëpp waxante dëgg ci suñu biir ne suñu gagné Coupe d'Afrique bi ba noppi te demuñu mondial du jariñ dara. Vox Populi mel ne ku naan ko moo taxit ni ngeen ko bëggee woon amee ngeen ko noone, ne ginnaaw bi ngeen wanee seen bopp ci Afrique, léegi nag yéen a ngi dëtmal àdduna bi. Sadio Mané nañu ci Vox Populi dëgg la, def nañu lu ñu mën démb, waaye supporters yi ñoo def différence bi ci max bi. Journal Vox Populi ne ko ak laser yi égyptiens yi doon dóor gaynde Sénégal yi keroog ca Caire weex na leen xatt démb ca Diamniadio. Sénégalais yi wan nañu égyptiens yi ne ku leen ko timbax ñu rimbax la ko. Direct News yi moom jànge ci ne aw askanu booloo doon benn, bokk benn jëm waay ngir lijjanti menn mbir, loolee la ñu gis ci maxub démb bi. Jeunesse sub Sénégal bi, yéenekaay bi nee nañu ko bu jaajëfal leen ndax taxawaay bu rafet bi ñu wane démb, waaye nag kenn du Sadio Mané Badio bi, gonek Bambali gi desaleetuñu dara. Stade yéenekaay nañu Coupe du monde bi di ñëw, Sadio mooy dem ca Qatar, Salah toog ca kër ga.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaar suba seeg RFM, di leen ñaanal jàmm yi sàkku ci ñëpp. Xibaar yi bokk na ci mbégte gi nga xamante ni Sénégal dugg nañ ca démb ak lii di équipe nationale bi qualifié ci Coupe du monde ca Qatar. Incha Allah weeru novembre at mi 2022 lay doon jongante boobu. Àddina yëpp seq ci wàllu football. Li ko may Sénégal mooy jàll gu mu jàll ci kanamu Égypte ginnaaw série de penalty, ginnaaw it 1-0 bu ñu leen dóor. Boulaye Dia nekk ki njëkk a dugal ci match officiel ci stade bu bees ca taaru macha Allah lool bu Sénégal ba ca Diamniadio ñu duppee Maître Abdoulaye Wade. Leneen ci xibaar ñeel wàllu waxtaan bu amoon diggante gouvernement beeg fédération syndicat de la santé mujjuta antu, gindiku amul seen digg. Wàllu njàng mi naka noonu, syndicat jàngalekat yi ginnaaw bi ñu teqees lëf ci payoor yenn ci ñi nekkoon ci grève ndax dañoo liggéeyul waxtu yooye, fayeku wunu ko. Ñoom it ñu ne bu ñu leen laaj ay waxtu yu daw ndax rattrapage gi duñu ko mën. Mu mel ni kon ba tey jii naam jàmm dellu si na, waaye ku ne ak sa morom. Ndam li da caa am lu ñuul aw tiis, accident bu métti ca Thiès démb ci kaw jubilé gi, am na ca borom Jakarta bu faatu, ñett ñeneen sonn lool. Leerali Cheikh Anta Diop.
Biñ demee ci teg dóor yi ba Sadio Mané dugal bal bi la ndaw ñi bëri génn fii ci diwaanu Thiès, rawatina dawalkatu Jakarta yi ñuy def anam bu nekk ci kaw tali bi. Ci la ñetti Jakarta mbëkkante ba kenn ñàkk ci bakkanam, ci des am ci gaañu gaañu yu méttee métti. Ñi nga xamante ne sax teewe nañ accident bi, ñoom ñoo woo waa police premier arrondissement bu Thiès ak sapeur pompier yi.
Kenn ci témoin di DJ Buzz, moom nag fekkee na accident bi.
Ñu génnee di jubilé la parce que boobu Sadio Mané moo mujjee dóor. Ah, si la ñu gagné côté les délices, am benn car bu doon romb, ñaari jakarta yi mbëkkante. Après oto bee naaw, daa mel ni moom moo andi décès bi, car bi moo andi décès bi, parce que moom moo mbëkk beneen jakarta bi, beneen jakarta bi daanu, mooy décès bi am bi. Affaire bi metti na trop. Li may wax askan gi, nañuy wàññi seen jakarta yi, dawal yi metti. Mbégte la quoi, Sénégal dem na coupe du monde, mais tamit ñu def ndànk, ànd ak dal, parce que lii soo ko xoolee, jeunes yi ndaw am ay blessures, mort, xam nga dafa metti. Waaw, un mort, trois blessés, ci neexul ci xool ay xale yu ndaw am avenir. Kon xëy na kon seen mbégte ak seen cofeel ci Sénégal moo waral leen, mais tamit ñu gën a defaat ndànk. Jakarta yi Thiès yi nañ defaat ndànk, li ñuy daw ëpp na, metti na, nañ def ndànk, ànd ak dal.
Ginnaaw bi takk der yi defee constat ba pare, sapeur pompier nag jël nañu néew bi di ab gune dawalkatu Jakarta, yóbbu ko ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Accident bi daanaka metti na képp ku fa taxawoon, di xarit yi ba ci ay waajuram.
Ñu dooree ko ak qualification démb Sénégal ci Coupe du monde 2022. Gaynde yi daan Égypte ginnaaw tir au but 3-1 bi temps réglementaire bi ak prolongation yi di jeex. Sénégal moo mënee woon 1-0. Boulaye Dia moo dugal but bi ci ñetteelu minute bi. Ñëwaat ci ak Abdou Diouf Junior.
Sadio defati na mëninam, équipe bi yëpp defati nañu jaloore. Bindaat nañu taarixu footballu Sénégal. Sadio Mané moo dóor bal bi mujj ci boobule jongante, muy penalty boo xam ne dafa yóbbu Sénégal ca Qatar. Tiir boo xam ne ba mu yëngoo ñëpp yuuxu nañu ci stade bi nga xam ne mu ngi doon xar ñaar.
Sadio Mané qui s'élance et il marque. Sénégal à la Coupe du monde. Sadio Mané.
Moo ne ñaareelu xaaj bi yombul woon dara ci Sénégal. Tàmbali woon nañu gis supporters yu Sénégal sax ñu mujj dem ba nekk ñoo xam ne dañoo mel ni ñu tiis dab, tàmbalee jaaxle, ndax gaynde yu Sénégal dañu tàmbali woon bàyyee bal bi ñii di waa Égypte. Égypte ñoom ci seen wàllu bopp daal di tàmbali nag di fippu, donte sax dugal nañ leen but boo xam ne bu teel la ci ñeenteelu simili bi. Boulaye Dia daal di lakk caax yi.
Ça va tirer, ça va partir. Gana Gueye! Ah, c'est le Sénégal, c'est le Sénégal, c'est le Sénégalais, c'est le Sénégal, c'est le
Su Sénégal jekkoo ñuy daanu di rey temps, ñoom suñu jekkoo nag tàmbali gaawal jeu bi bu baax a baax ngir mën leen bett dugal seen but. But boobee ñëwul ba ñu jeexal pàcc bu njëkk bi, pàcc bu njëkk boo xam ne Sénégal moom moo ko jiitu ci fànn wu ne. Ñu dem ba ci prolongation di gën a jege série de tirs au but, pression bi di yéeg, ñuy jege bu baax a baax la xewoon ca Yaoundé ca Coupe d'Afrique des Nations ca final ba. Mohamed Salah bi yoon dafa dóor waaye dugalul. Ka dóoroon dugal, moom moo dóoraat dugal, moom Sadio Mané, tax ba Sénégal gagné 3-1. Ndam lii mooy yóbbu Sénégal ca Coupe du monde 2022 ca Qatar.
Abdou Diouf Junior, Boulaye Dia moo njëkk dugal ci match officiel stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Mbégte kon la am moom attaquant gaynde yi ci ndam li, waaye tamit ci qualification bi ngir dem ci Coupe du monde. Équipe bi ñi ko doon pousse di public bi tollu ci lu ëpp 50,000 spectateur ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Seen taxawaay am solo lool ci kon prestation joueurs yi, ci kaddu sélectionneur bi di Aliou Cissé, ñu déglu ko.
Naa wax ni que match bi ñu ngi sant Yàlla bu baax. Lii nañ ci bëggoon, maanaam mooy ndam li, qualifié dem Qatar pour une deuxième fois consécutive. Def nañ ko, Yàlla jàppale nañu ba ñu def ko. Vraiment bëgg remercier suñu supporters yi, parce que tey vraiment fépp nañu jógee depuis 8 heures ñu ngi ci stade bi di xaar joueurs yi. Seen attitude tey foog naa moo tax ba tey équipe bi levé niveau de jeu, moo tax tey ba équipe bi dem qualifié dem Qatar. Donc ñu leen di jaajëfal bu baax, di leen remercier, di leen delloo njukkal bu baax a baax a baax a baax a baax. Voilà, mu nekk match boo xam ne comme ni ñu ko waxee rek, je crois que lu gën a am importance ci match bi mooy que ñu qualifié. Mu doon nag match boo xam ne mënoon nañ ko gagner sur le temps réglementaire par rapport ak occasion yi nañu créé, mais amuñu efficacité boobu. Donc il a fallu que ñu dem ba tir au but comme final ba. Mais remercier, vraiment féliciter suñu joueurs yi ci mental bu ñu am, ci calme bu ñu am, sérénité bu ñu am pour justement gagner match bi.
Aliou Cissé kon ci micro sunu envoyé spéciaux yi ca Diamniadio. Sénégal kon dina amal ñetteelu Coupe du monde am ginnaaw kon lii di 2002 bi mooy ñaareel bu tegaloo ginnaaw Russie 2018. Xam nañu tamit yeneen ñeenti équipe yu teewal kon Afrique ci Coupe du monde bi. Bokk na ci Cameroun mi dem kon wëlbati carte gi ca Blida, daan Algérie ñaari.
Gagné 2 bal ci 1. Aller bi 1-0 la woon fële ca Douala. Kon Cameroun moo qualifié. Maroc moom it qualifié na ginnaaw mu daanee RDC 4 bal ci 1. Tunisie qualifié ginnaaw match nul 0-0 ak Mali ci aller bi ca Bamako. Waa Tunisie ñoo gagné woon 1 bal ci dara. Ghana moom it qualifié na ci Coupe du monde 2022. Black Stars yi ñoom kon dañoo def match nul ak Nigéria 1-1, 0-0 ci match aller bi ca Accra. Public bu Nigéria kon bi match bi jeexee ñu wane seen mer, wàcc daal di yàqate stade bi. Kon juróomi équipe yu teewal Afrique ci Coupe du monde bi xam nañ leen, di Sénégal, Ghana, Tunisie, Cameroun ak équipe bu Maroc. Tirage au sort bi sax ajuma ji lañ koy def ngir xam ku nekk ci ban poule ngay nekk. Ci zone Europe bi foofu, Portugal moo qualifié ginnaaw match barrage bi noonu amal diggante ak Macédoine, daan ko 2 bal ci dara. Bruno Fernandes moo dugal seen ñaari but. Pologne moom it qualifié ginnaaw mu daanee Suède 2 bal ci dara. Lewandowski moo dugal penalty, Zelenski dugal beneen but bi. Ci wàllum football ba tey ak lii di préliminaire pour dem ci CAN 2023 ca Côte d'Ivoire, jàppale ni kon ñii di waa Gambie qualifié nañu. Match nul lañ def ca Maroc seen diggante ak Tchad 2-2. Ci aller bi Gambien yi ñoo daanoon waa Tchad 1 bal ci dara. Fii la ñuy yem ci xibaar.
Jërëjëf Hadj Youssouf Bodian. Ñu egg yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Musée des civilisations noires dina dalal benn fan ci weeru avril benn exposition artiste espagnol bu siiw bi di Pablo Picasso. Loolee 50 at gannaaw bi ñu amalee présentation liggéeyam bu njëkk fii ci Ndakaaru ca musée dynamique la woon. Dañ ci déglu Ousseynou Wade, benn ci commissaire exposition bi, mu ñuy leeral ana lan mooy intérêt Sénégal dalal xew-xew bi ni mel.
Exposition bi ñu wane Sénégal, exposition ba maanaam te nit dina ko jaral mu jóge fu sori ngir ñëw xool liggéey bi, xam lan la ci Picasso liggéey ak lan la am digganteem ci diggante liggéeyam ak diggante li nga xam ne moo la fi bàyyi suñu maam yi, suñu maam yi ci liggéey yu xawe demee moom. Ndax jàpp nañ ne te moom ci boppam xam na ko, li nga xam ne moom la fekk ci xarala, li nga xam ne moom la fekk ci masque ak statue, am na loo xam ne yëg na ko bu baax a baax ci liggéeyam te jàpp na ci liggéeyam ba pare wane ko également ci anam yu doy waar. Ba boo fi ñëwee ngeen gis liggéeyu Picasso ak li nga xam ne moom la fi maam bàyyi, muy ay yet, ay masque ak yeneen, mu wóor la ne kii gëm na Afrique te am na fu mu leen teg.
Jaajëfal Lansana Coly mi taataan yile kaddu ci conférence de presse yiñ ci doon amal niki altine ji weesu.